Salut les enfants, papa de retour, à qui le tour?
Yo, sama gars yi, vous êtes dans l'émission Sama Style, voilà, l'émission qui touche tous les artistes et ceux qui participent dans la vie des artistes aussi. Instant ñoo ngi nii fan, boy?
Ñooñu ni HLM, HLM.
HLM, ah.
Waaw, ñooñu ni HLM. Waaw.
Bon, ñun de daa am ku ñuy wër baay te xamuñ fu mu nekk. Waaye waajooy tamit war rek.
Ah waaw, damay wat Big Bari mooy feene lay waree.
Fan noonu?
Feene si côté.
Booy, dañoo dox si naaj bi, booy, dañoo dox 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 ba sonn.
Da ngeen dox ba sonn baay.
Waaw.
Non booy, waruloon am baay ne.
Ah, waru woon am
Waaw, waruloon am baay, da ngeen waroon ko jënd ku nekk sa seen ndox baay ngeen naan baay.
Est-ce que doo ñu yóbbu si Big Bari?
Kaan dem.
Ah booy, yóbbu ñu si Big Bari, booy.
Waaw, kaan dem ma yóbbu leen.
Mën na wat de, ah?
Waaw, mën na wat.
Ay na trop.
Waaw, ay na trop.
Ah booy, kon yow day neex, booy.
Waaw, day neex.
Waaw, day saf saf de.
Waaw.
Waaw gars yi, comme ni ngeen ko gisee, gars yi, xale yi ñoo ngi ñuy yóbbu si Big Bari. Yéen a ma gën a xam, dañuy dugg si Big Bari rek xool lu muy def, si lu muy yëngu. Yéen a ma gën a xam. Ah gars yi. Waaw. Kaay leen si Big Bari waay. Booy, booy, moo abonné seen page bi. Moo ngi woon Big Bari quoi, fu mu nekk.
Waaw, neex na.
Neex na. Après ngeen koj ko rek si télé yi. Yéen a ma gën a xam, booy.
Waaw,
yow def nga lépp, booy. Waaw, jëf waay.
Jaajëf.
Big up waay, big up, big up, big up. Ay gars yi, waaw. Ah gars yi, instant booy andi nañu si Big Bari. Big Bari nag moo nekk nii nag.
Big Bari moo nekk.
Waaw, yoo xamante ni ku mu téye ba wat la sa waay.
Noonu lay demee, noonu lay demee. Gars yi bari xam nañ ma quoi, jarul may présenté wu.
Voilà.
Nañ ko bàyyi ñu dugg ci biir ñu waxtaan ak moom.
Donc gars yi, kaa leen yegg si biir.
Kaa leen si biir toog.
Big Bari ñu wax ak moom, xool lu muy joxe lu ak lu muy jox gars yi, yaa ma gën a. Ok, bonjour la famille, vous êtes dans Sama Style. Tey dañoo ñëw seet si Big Bari, koo xamante ne day yëngu si côté coiffure, truc comme ça. D'accord. Les gars yi, dañ leen di bàyyi Big Bari mu présenté wala mu wax leen moom mooy kan quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Ah Big Bari, présenté sa bopp.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di nuyu, leen bëggee ñëpp. Jarul may présenté lu bari sax parce que yaakaar naa gars yi bari xam nañ ma si réseaux sociaux bi yooyu noonu, comprendre nga. Sama tour bi si réseaux sociaux bi, gars yi may wax Big Bari, mais sama prénom mu ngi tudd Ibrahima Bari quoi.
Ok, Ibrahima Bari.
Yeah.
D'accord. Léegi sa Big Bari bi fu mu jógee yow?
Sama Big Bari bi, mais sama Big Bari dafa yàgg de.
Yow xoolal, yow xoolal ni nga toll rek, yow ni nga ndeyee nii ñaa big quoi.
Non, Big Bari bi si benn action la jógee quoi.
Ah. Les paa yi sax bu ñu rombee fi da laala big.
Non, la yow rek big ma ne non, pourtant booy laa de, mais tur bi fu mu jógee moo sori.
maanaam yaa ne Moo sori.
Moo sori quoi, moo tax il faut mu demee noonu ba léegi.
Ah, d'accord. Ok.
Temps xale la quoi, affaire bi foo la moo tax ñu tuddee sama bopp Big Bari.
D'accord. Donc gars yi, ñoo ngi nii ak Big Bari, koo xamante ni si coiffure lay yëngu te day participer dans la vie des artistes aussi, seen carrière, truc comme ça. Léegi Big Bari, yow, on veut que yow nga en fait nga wax ñu si yow quoi, maanaam star yoo xamante ni war nga leen fii nii, ñu xam exactement yow yaay kan en réellement quoi.
Non, star yi bari maa leen di wat fii, mais doo toog fii di citer star yi ngay wat quoi.
Waaw, doo toog di citer, mais da ngay wax quoi, fils, da ngay wax.
Non, doo toog di citer star yi nga wat, mais yow mii rek star nga.
Non, instant man maa voilà, man moom.
Non, yow rek star nga.
Mais Si, si, si,
parce que gars xam nañ la. Boo star yi may wax day bari te yow maa lay dagg. Wala bàyyi ba loolu mu set, star bari dañuy teew mu wat leen, mais comprendre jaru nga toog fii di naan diw ak diw. Sinon waxtaan bi day gën a gudd rek tamit.
Waaw, day gën a gudd, mais yow da ngay yaatal, maanaam nga xamal gars yi sa bopp, star yi aussi, même pas star yi sax yoo xam ne ñi nga wat, mais à travers maanaam star yi sax am nañu ay rakk, maanaam am na ñoo xamante ne xamuñ la, nga xamal leen seen bopp quoi.
Mais xam nga yenn star yi tamit na.
Waaw.
Buy ñëw si yow, bëgguñu ñëw si yow. Feeñu gaa xam leen foofu la ñuy ñëw yooyu noonu.
Si, si.
Am na yenn star yi. Des fois boo leen war sax guddi lay doon. Fekk kenn nekkul fii. Yaa ngi comprendre, parce que bëgguñu feeñu. Am na ñeneen sax da leen wër ba pare naa bul jël photo, bul jël vidéo.
Si.
Parce que boo ñu gaa xamal la yéen nii quoi.
Waaw, dëgg
Moo tax boo toogee fii di leen cité day fekk nga leen di tooñ.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre.
Dëgg la, dëgg la. D'accord, yow Big Bari, mais yow à la base, yow sa métier bii nii, maanaam da nga ko bëgg wala dañ la ko forcer? Maanaam parce que fii nii bëri na liggéey quoi, liggéey bëri na aussi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Liggéey bëri na.
Non.
Léegi yow métier bii nii, lu tax nga tàmm maanaam coiffure, lu tax nga ne da ngay def coiffure?
Non, Métier bi moom franchement.
Waaw.
Kenn forcé ma ko quoi. Damaa toog laajte ma lan nga bëgg a def. Ma ne franchement, wat bi apprécié naa si quoi. Lii moom a gënal quoi, bu ma sañoon lii laay def. Yaa ngi comprendre? Gars yi jàppale ma si, ma jàng ko ay année. Gëm sama bopp di ko def. Ba Yàlla def ma egg fu ma egg nii, instant nii am ñu ma xam. Maa ngi gëm sama bopp ba léegi di.
D'accord, donc
Di ñaan Yàlla kon yaay fii ngeen jàppale ma gën a def quoi.
Amin Amin. Non, ñun ñoo ngi sa ginnaaw, ñun mënuñ yow instant pour feeñ sax te yow yaa ñuy dagg nii leeral kanam yi nii ah.
Waaw, moo tax ma kan ma jàppale rek.
Si, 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 Léegi yow avec les artistes, maanaam yow ak artistes yi, naka ngay associé yow sa coiffure ak artistes yi pour ñëwee pour watu si fii nii, en fait nu muy demee quoi?
Moom artiste
Dañuy ñëw ñoom ñu wax la benn wat boo xee loolu lañ bëgg a wat, parce que wala yow am nga ay modèles yoo xamante yaa leen di proposer modèle coiffure yooyu noonu ñu watu.
Non, artiste moom bu ñëwee fii.
Waaw.
Ça dépend la quoi. Parce que am na artistes yoo xamante ne dañuy indaale seen modèle, am na xamante ne dañuy ñëw ne dafa am lu xamante ne loo sentir. Mais ça dépend artiste bi ngay wat tamit quoi. Comprendre? Parce que am na artistes yoo xamante ne dañoo bëgg lu kilifa yi quoi.
D'accord.
Am na yenn artistes yoo xamante ne ay genre rappeurs yi dañuy bëgg loo xamante ne du fës la.
Si, mais ak génération bu ñu toll nii.
Non, génération yi toll nii mooy artistes yi, ay woykat yi yooyu noonu.
Waaw.
Ñoom moom dañoo bëri affaire, wax dëgg.
Dañoo bëri affaire ah.
Yow moom des fois day ñëw indi leen modèle boo xamante ne day compliqué sax, mais da ngay gérer quoi. Dafa leen lu parce que la ñuy dugg.
D'accord.
Parce que loolu boo wat benn artiste nii tey dem toog plateau sax di wax si yow ne di moom wat da lay may lu bëri.
Ouais.
Yaa ngi comprendre?
Mais est-ce que deux fois doo daj si artistes yoo xam ne ñoo compliqué truc, parce que voilà, artistes yëpp duñ benn quoi.
Artistes yi moom am na ñu xamante ne moom wax dëgg Yàlla dañoo compliqué.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Si.
Mais am na ñeneen tamit na duñu wax dara, amuñu problème. Dañuy aju noonu rek nga defal leen lu nice. Nga dem après ñu ñëwaat. Mais am na artistes yoo xamante ne moom surtout génération yi ndaw yi nii.
Waaw, mais génération caf cafal bi.
Ndaw yi, surtout rappeurs yi bëgg a génn nii instant yi nekk si affaire yi nii.
Si. Mais yow, est-ce que mos nga wat benn star wala benn artiste, ça dépend, mu war a dem tourner, après wat bi mu raté quoi, maanaam wat bi demeewul comme ni mu war a demee ak lu mu la wax aussi si wat bi? Gisul loolu.
Non, loolu mosuma arrivé.
Ah, mos la arrivé.
Boo ñëwee moom.
Waaw.
Ba nga tegal ma li nga bëgg. Nga ne ko da ngay dem jouer si benn affaire bu am important. Wax dëgg Yàlla damay def sama fulla, sama fayda. Parce que nekkul man kese maay def liggéey bi.
Si, bëri ngeen quoi. am nga ay concurrent.
Bari nañ quoi. Bari nañ trop. Ni bu jëlee jóge fu mu jógee ñëw ba si yow, mu ne nga defal ko lii, daa am tournage wala dafa am nii. Dafa fekk mu am confiance yow. Da nga war a jël sa temps defal ko ba mu nice.
Mais koo xamante ne mosula xamula quoi.
Non.
Mosoo leen gisee di maanaam yàkkamti pression nii. Mu war a dem tournage.
Non, gannaaw ma bañ a xam, ma bañ a xam ni star nga.
Waaw.
Ma saboote la.
Non, xam nga star yi aussi du ñëw maanaam ñëw rek subitement ne man star laa.
Donc non, loolu musuma.
Am na ñoo xamante ne affaire boo leen gisee si télé ak ni nga leen di gisee nii, xam nga c'est pas la même chose.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, voilà.
Mais moom loolu moom wax dëgg Yàlla man man li ma jàpp sama bopp, amul star nga, amul doo star.
Musul a arrivé quoi, musul a dal.
Képp ku ñëw fay ma xaalisam, damay def sama aku quoi, defar ba mu nice.
D'accord, mais yow sa quoi ni ngay coiffé, affaire bi métti na wala méttiwul, somme bi quoi si xaalis?
Non.
Méttiwul wala? Parce que xam nga rek artistes yi bàyyi.
Non, xaalis.
Xam nga aussi dëkk bi dafa dëgër.
Non, xam nga
Da ngay comprendre, da ngeen di participer.
Artiste
Gars yi xoolal, booy nem participer sa artistes yi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Booy nem participer sa artistes yi.
Non, xam nga yéen des fois artistes yi ak yeneen clients yi doon duñu bokk prix.
Waaw. Waaw, mais yow
Parce que Yàlla dafa yebalewul quoi, yaa ngi comprendre.
D'accord, mais
loolu wax sa prix bi da ngay ñëw wat leen. Am na yenn gars yi dañoo tàlli, da ngay ne xoolal loolu neex nga fay ma.
Si.
Yaa ngi comprendre, ñu xool lu mot ñu jox la nga.
Mais yow jamono buñ toll nii xam nga artistes yi maanaam juguñu rek nekk artiste.
Waaw, loolu dëgg la.
Imagine toi kenn bu waree tourner clip, xam nga en fait ak charge mi day va et vient yi génne xaalis yu énorme, li mu war a ñëw wat benn wat boo xamante ni en fait xam nga artiste am na ñoo xamante dañoo rëy.
Dëgg la.
Est-ce que comment mënuñ ñëw voilà wax la benn prix, yéen da ngeen foo ngeen participer parce que si ngeen bokk. Yéen en fait yéen c'est vous qui fait l'artiste.
Non. Waaw, dëgg la.
Est-ce que comprendre? Artiste mënul ñëw rek feeñ télé noonu voilà.
Waaw, dëgg la, il faut ñu.
Foo mu ñëw jaar si yéen ngeen rafetal ko.
Dëgg la, loolu la.
Dagg affaire yi, teg affaire yi, xoolal rëddal ko rëdd yu nice.
Mais am na artiste yoo xamante ne.
Waaw.
Am na artiste yoo xamante ne yor nañ quoi. Am na ñeneen tamit xamante ne dañuy takkale pour Yàlla jàppale leen quoi, mais ça dépend quoi. Am na ñeneen xamante ne sax fekk yàgg ngeen, da nga leen di wat bàyyi leen ñu dem ba après. Yaa ngi comprendre?
Ouais.
Am na ñeneen da nga leen di wat bàyyi leen ba après, ñeneen tamit na ñu nga fayeeku leen quoi.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Parce que boo nekk xamante ne sa nit la, yàgg nañ et tout, da nga leen di bàyyi noonu ba après. Parce que da ngay jàpp ni après bu neexee, day neexandoo yi ñëpp.
Ok.
Yaa ngi ko am na artistes yu bari yoo xamante ne ay rappeurs ne Sénégal fii. Samay boo leen des fois dama leen di wat may leen ko.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
D'accord.
Parce que damay xaar après ko samay gars lañ.
Yow en tant que coiffeur.
Waaw.
Mais yow en fait des fois dañ lay gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Nga nekk TikTok, Instagram, en fait defoo en fait da ngay wane say image, say affaire coiffure yi ngay def, mais tu fais autre chose encore.
Waaw.
Da ngay def leneen si biir.
Yéen ñi xaw ma yéen ñi da ngay def pour lan? Pour sa ñi la abonné ñu mën a des fois reetaan, pas ay wat bi kese.
Si.
Yaa ngi comprendre? Sama benn boy maa nekkal booy sama place bi, kooku moom maa koy bëgg a rey.
Waaye am na benn boy bay gis si TikTok bi nga koy.
Benn boy dama koy jël, sama apprenti la, sama boy la.
Ouais.
Maa ko sonal. Dama koy souvent dama koy woo, man ko fils, gis naa vidéo bi nii duñ ko defee.
Ouais.
Def ko tournage, dugal ko si suñu page, dañu gën am lu bëri quoi, dinañ mën a reetaan loo gars yi di abonné yooyu noonu. Wala dama koy jël nii sarax ko wat bopp bi lu ma neex. Yaa ngi Pare naa de, nice na trop.
Mais en fait yow.
Dégradé bu bees laa la doon, bu bees tàkk bu amul fenn, xam ne man maa ko créé, Big Bari Barber. Xoolal booy, xoolal mu nice sël yaa ngi gis.
Filmel ma booy après ma woo. Maa ngi sa.
Yaa naka mu yow?
Maa ngi bàyyi.
Wéef laa bëgg, am na pot wéef.
Wéef nga bëgg?
Waaw.
Waaw, loolu métti, toogal ma defal la wéef.
Ah.
Bu ciir bu jàpp taf taf.
Ok.
Fait bien fait.
Dafa war wéef waay. Boy, naka mu yow? Yëpp jàmm ah.
Toogal. Ah, ma dindi ko.
Non, sama pot wéef gaa yi.
Ah, yaa ngi wéef.
Waaw.
Ok. Ah, ma dindi la. Waaw. Laa ilaaha illa yow.
Purchase your tracks today.
Jotu na yaay tamit jotu na.
Juste pour humour, parce que pour ñi lay suivre, sa star yi ngay wat.
Non, yéen Defuma ko pour question.
Humour la quoi, da nga koy def noonu rek. Pour wuti xaalis comme gars yi ni siy def.
Pour xaalis, utuma si xaalis, man tour laa si ut.
Maanaam visibilité bi quoi.
Visibilité bi laay ut quoi, parce que gars yi bu ñu la xamee, après xaalis yi day ñëw.
Si.
Bu gisee wat bi ngay publier mu rafet, gars yi mën nañ si apprécier, après ñu woo la ay contact, nga ñëw nga leen di wat. Yaa ngi comprendre? Parce que li may publier nii, ñu bari dañ jël sama numéro di ma woo: "Big Bari, foo nekk?" Ma expliquer leen fi ma nekk, ñu ñëw ma wat leen. Comprendre? Parce que réseaux sociaux bu laa fay, man loolu laa jàpp, réseaux sociaux bu laa fay.
Mais réseaux sociaux day fay.
Fay fan? Man am
Gars yi, xoolal, gars yi, réseaux sociaux day fay wala du fay? Ah, gars yi tamit nañu jugé réseaux sociaux, da ngay job si suuf.
Fay gars yi Afrique fii.
Non, Afrique fii gars yi dañuy fay waaye sa waay waxal la fi nekk.
Même bu ñu may fay, man jot ma 100 francs.
Waaw, non, Bari, Bari, waxal la fi nekk.
Kii may faral jël sama numéro ñëw daal, am naa loolu mooy sama fay man.
Bari, waxal la fi nekk, réseaux sociaux bi day fay. Kon lu tax maanaam yow ne yaa ngi gis ay artistes yoo xam ne comédien, truc comme ça, ñooy si réseaux sociaux bi.
Mais ñooñ xam naa ñoom li ñu programmé seen compte ak sama compte moo bokkul. Man moom client yi jël sama numéro di ñëw fii. Ñoom laa nekk di si am xaalis kanam. Mais pas ay TikTok fay ma wala leneen fay ma.
Ah, léegi man je te conseille, benn conseil laa lay jox: réseaux sociaux bi day fay. Li ngay def noonu di ko dugal day fay.
Da koy fay, mais man fay ñu ma.
Mais non, waaw, xool, da ngay ñëw sama gars yi, techniciens yi, voilà, nga laaj leen conseil.
Est-ce que du ma ñëw
Ñoom dinañ Non, mais ñoom dinañ la teg si axe.
Technicien nga. Non, non, am la laay def.
Non, ñoom dinañ la teg si axe.
Boo paree sax émission léegi.
Waaw.
Toog wét léegi ma jox la sama compte, nga réglal ma ko ba mu
Ok.
Dañ koy jéem a bàyyi xel rek. Parce que loolu am solo la quoi.
Ok, mais yow en tant que coiffeur, léegi da ngay génn sa po coiffeur bi ngay def, maanaam nga def benn anecdote boo xamante ni yow yaa xool loo koy dina reeloo sa gars yi lay seetaan, parce que yow affaire sa affaire TikTok yi ngay def yooyu noonu dafa reetaan lu quoi.
Non, loolu
Mais léegi da ngay def benn affaire mise en scène fii nii vite fait nga xool.
Benn mise en scène mooy la.
Ah, yow mise en scène yaay xool looy wax gars yi, voilà, ñu reetaan, voilà. Nga di Big Bari aussi.
Waaw, gars yi wax leen lu may reetaan moom loolu dina métti de.
Ah, xoolal rek, xoolal rek.
Kanaa wax leen affaire boo xamante ne lu yàgg la ci man. Yaa ngi comprendre, parce que des fois da ngay am booy colossal. Alors débuté moo métti si nit. Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Doo ko débuté nii lu nekk ngay daj. Man bu may ubbi salon, def nañu benn affaire boo xamante ne moom ngaag rek lañ koy def. Yaa ngi comprendre. Ñëw sama place, xaw ma bandi la, xaw ma fa demee. Yor benn cinq waru ba pare. Yor ma weccet, maa yor benn cantine bu ndaw. Yaa ngi comprendre.
Si.
Doog a débuté nii, mu ñëw watu ba pare, xaw ma daf ma bëggoon sàcc, xam nga fa demee. Mu ñëwee ba fees. Yor nga weccet, man yor ma weccet. Mu ne demal nga ut weccet, ma bàyyi ko sama salon. Yaa ngi comprendre, ma dem ut weccet, ma ñëw fekk ramassé na sama tondeuse yëpp.
Oh.
Ramassé na sama tondeuse, li may woote lépp dem sama dem yoonam. Bi aw ma benn kilo.
Ah, kon gars yi, yéen ñi di soog a débuté si wat bi, bàyyi leen xel si loolu noonu, comme moom def nañ ko ko.
Débutant moom.
Bàyyi leen xel si loolu noonu. Léegi lan mooy doon sa mot de la fin, ñu tëj comme instant yi temps baa ñëw xoj nii, yaa gën a xam.
Moom dama lay remercier yow mi di jël sa déplacement ñëw ba fii. Dama lay ñaanal Yàlla seen télé bi gën a kawe.
Amiin.
Ngay nekk télé bu gën a kawe ci Sénégal.
Amiin, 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 amiin.
amiin, Parce que li nga def nii lu bëri la. Kontaan naa si yow. Ma remercier sama boy yi nekk sama place.
Waaw.
Liggéey, ma leen di tooñ, surtout boy bi du may xoox.
Non, sa boy boobu nag kay na ko sonal quoi.
Surtout sama boy bu may xoox si TikTok bi.
Si.
Mu ñal ma lépp. Ñu bokk lépp. Comprendre nga, amul mag nga, amul patron, amul nii, ñun ñëpp a yem si place bi quoi. Franchement maa ngi leen ñaanal Yàlla, yéen ñi Yàlla defal leen ngeen dem fu kawe kawe quoi.
Ok gars yi, c'était dans Sama Style avec Izo. Ñu ñëw seet si Big Bari, mu tegal ñu affaire yu nice. Mais Big Bari nag, balaa may dem na di nga leeral sama kanam bi ak sama gars yi, ah.
Ma wat ko.
Ah.
Ma wat la yow.
Oh, na ma ñaawee rek gars.
Ma wat la, ma wat la ba pare fay la, loolu laay def.
Kon gars yi, à la prochaine inchallah. C'était Big Bari dans l'émission Sama Style. Émission bi nice na, def nga lu nice, jox nga conseil gars yi. Kon gars yi, à la prochaine inchallah. Big up.
Merci beaucoup.
Bégué ou Bangs, eh. Salut, salut les enfants, papa de retour, à qui le tour? À qui? Dis-moi, dis-moi, à qui le tour?